Jaajëf Mamadou Lamine, jaajëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, sama waaj. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Jërëjëf Ababacar.
Lay njëkkantu.
Maa ngi lay delloo siyaar gi, maa ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Sénégal, di nuyu également Passepartout.
Pass.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax Ababacar, di la nuyu, di nuyu Ndiaye Lomfor, borom dëkk bi, borom réew mi, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp réew mi Sénégal.
Réew mi kay fi mu toll moom baax na.
Te ni mu mel ni moom, yàlla bu ci dara changé.
Réew mi moom Fi mu nekk nii.
Ah waaw.
Ni mu mel ni moom, yàlla bu ci dara changé.
Nu mu mel?
Ni mu calmé nii, coow amul, ki gagné na gagné, ñu avancé. Ki nga xam ni moom lañ ni moo bañ a gagné addi, après yeneen yi di ñëw, mu xool nu muy def moom ba gagné. Ni mu mel ni moom baax na moom. Waaw, ni mu mel ni moom baax na, yàlla jàmm yàgg.
Amin Ababacar, may ma mu nuyu partenaires yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci xalaas boobee ba tey, bokk ci ñoom Daaru Salaam Distribution. Parfum de chambre bu baax te neex te accessible, bu ngeen ko bëggee da ngeen di taamu Dolka. Dolka parfum de chambre la boo xam ne bari nay variété, am na Dolka vanille, Dolka rose, Dolka fresca citron, super fresca wala Dolka colonia. Touba Darou Salam Distribution ñooñu ko indil, ñi ngi HLM Soudida, seen numéro téléphone di 77 417 54 64, wala ngeen dem marché central, rue de la Gare, di marché bu mag nekk ci diwaanu Thiès. Seen numéro téléphone 77 549 03 20, 77 549 03 20, muy état Touba Darou Salam Distribution yi indi parfum de chambre bu neex bi nga xamante ne ji moo di Dolka. Ñeneen ñu indi lu neex te am njariñ ci askanu Sénégal moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom ñi ci gaamu vite fait bi, yor original bi bu baax bi, di ko jaay ci anam yu yomb ngir bëgg sénégalais yi fu ñu mën di nekk xewlu. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, vite fait bi ñu indi moo ñu tàggale ak ay yoo, ndax am na cuuraayu bant bu am xet bu neex ba pare di dàq yoo, am na pompe bu aay ci weñ yoo ak mbóot. Ñu indi frotté boo xamante ne ji vite fait la tudd, baax ci yaram buy metti, muy mag di ndaw, ku ne mën na ko utiliser. Ñu indi nag crème épilatoire bu tudd vite fait, loolu la ñu indi, disponible partout ci marché yeeg ci boutique cosmétique yi, ak beneen saabu bu yéeme te doy waar ci baax ci qualité, moo di savon King. Savon King am ci ñaar: savon King aloe vera ngir képp koo xamante ne ñu bëgg daal di toppatoo seen der, muy nayeka nes na si fu mu nekk, mais également am na beneen saabu bu ñu naan savon King anti acné ngir ñi am picc kanam. Boobu lañ leen di conseiller. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 555 11 11. Optique Vision Plus Sénégal également, lunette partout et pour tous, nekk fépp ci réew mi, muy Dakar, muy Touba, muy Mbour, muy Louga, muy Saint-Louis, Kër Mbay Fall gi sax ñoo ngi fi. Lunette yu baax yu garantie, bu ngeen ko bëggee, moo xam sur mesure la, mën ngeen def seen commande ci diir bu gàtt ñu jox la ko, day garantie te it dafay yomb. Loole mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom it seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38, 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, fàttali leen ne wala boo ko baaxee leen ne ñi ngi waajal lu rëy ci màggalu Tuuba gi ñu jëm. Eau Kayar nga xamante ne ji eau minérale naturelle pure la. Eau Kayar di ndox mu ndox mu neex, ndox mu yombal digestion, ndox moo xamante ne ji yeewuwaale ko rek dara gënu ko, mais également ànd ak moom toute la journée dara gënu ko ci doomu aadama. Eau Kayar di ndox moo xamante ne ji dama leen koy conseiller, ñi nga xam ne dañ koy jënd di ko jaayaat wala ñi ci bëgg am information, quantité bu ngeen ci bëgg, ndox mu baax mi ci qualité bi gën, 78 106 82 82, 78 106 82 82 mooy Eau Kayar. Ma jeexalee ak marque téléphone bi lëmbee jamono, marque tablette bi wër àdduna di Miwan. Miwan marque téléphone la boo xamante ne ji gamme la, am na Android, am na téléphone simple, am na tablette. Marque Miwan yomb ba bëgg a dee. Dama leen koy faral di wax, bu ngeen déggee par exemple téléphone bu baax Android di jar 38 000, ci Miwan ngeen ko mën a amee. Mais également téléphone bu baax te mucc ayib ci njëggu yomb di jar 27 000, ci Miwan ngeen ko mën a amee. Lu ci mel ni Q13 bi 28 000 lay jar, te luy nekk ci téléphone rek nekk na ci Miwan. Teg ci di leen garantir seeni téléphone ak seeni tablette pendant un an ak service après vente bu nekk Grand Yoff. Ngir lu leen jaaxal ci téléphone bi rek, Miwan da leen koy lijjantil. Service après vente bi Grand Yoff la nekk, jàkkaarloo ak église Saint-Paul. Ababacar.
Ndiaye, jaajëf, kontaan nañu ci partenaires yi, ci kóolute gi ak confiance gi nga xam ne moom la ñu am. Donc mu ngi noonu, passe partout xalaas bi njëkk, fan la, lan la, ñan la?
Xalaas bu njëkk dañuy indi benn xalaas bu fi jàlloon démb, mooy Faux policier bi doon agressé ci corniche bi. Waaw.
Am na yeneen i cas yu ma ci dégg.
Waaw.
Man mi audio nañ ma, SMS nañ ma, def nañ ma yu bari.
Waaw, di préciser ne nag du policier, xam wax nañ ko démb.
Faux nga njëkk a wax de.
Faux policier la, agresseur la en fait. Pour mu leer. Waa ji nag nekk yàgg na fii de.
Mais jàppaguñ ko.
Mosoon nañ ko jàpp, mais instant yi nii libéré na. Waaw.
Ci
Man dafa am keneen ku fa awaatoon mu def ko.
Waaw. Kuy dëggal.
Ko am da ko dund moom.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Agresseur bu nekk ci corniche bi pour confirmer leen ñaari soxna yi li ñu wax. Le 29 janvier doxantu naa fa ay boor 21 heures, 22 heures moins. Ma toog ci banc yi noonu di féexlu, mooy mosquée de la divinité bu Wakam bi. À ta gauche am na ay banc yu nekk foofu. Ma jékki-jékki gis kenn kuy dox di ñëw. Mi ngi sol tenue kaki lay sol ak kagul lépp, mais dafay lem quoi, comme policier ni ñuy solee seen laafa yooyu ak ay bot policier yëpp. Ah, bi mu wàccee ma ko xool ko xam ne ma ni kii homme de tenue la. Ma toog, mu ñëw ba si man. Bi mu waxee ak man nag moo tax ma ne ko: présente-toi avant ngay wax ak man, an sa carte professionnelle? Parce que fa ñëw rek commencé yokk loolu def fii heure bi. Man ko avant ngay wax ak man, génneel sa carte professionnelle. Bu ko waxee loolu, mu ne sama carte nga may laaj. Man ko génneel sa carte pour wax ak man. Si la ma génneel benn paaka bu rëy, laaj ma sama sac parce que dafa am ku ma àndaloon. Ma jël sac bi sànni ko ay 5 mètres devant moi, comme ça mu écarte danger bi quoi. Bu mu demee di jël sac bi nag laa ko songu, mu daw, ma daax ji ko, ñu yéeg montagne, mu tëb si géej bi. Géej bi am na foofu, géej dafa xaw a lëndëm quoi, mënu ma foon wàcc. Ma dellu si commande, jël portable, ñëw nit fu mu tëb wàcc foofu, seet ko foofu yëpp, gisuma ko. Bu ma ko jàkkaarloo nii dinaa ko xamee parce que jot nañu wax benn une minute avant ma koy ma lay wax li ma def noonu, sànni ko sac boobu, affaire yooyu. Après si la rendre compte que ni wàccul kagul bi, si la soog a wàcce kagul bi, fekk c'était trop tard. Ma ko jàkkaarloo moom naa ko.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Et policiers yi sax bu ñuy def contrôle ak patrouille dañuy sol cagoule.
Mais non, mais non, duñ sol cagoule ba pare dañ lay wan seen carte avant ñuy wax ak yow, dañ lay wan seen waaw.
Te boo leen xoolee dina am luy mandargel ne police la ñu bokk, soit dañuy sol tenue.
Bien sûr.
Wala boo xoolee seen loxo di nga ci gis luy wane ne police la ñu bokk.
Te la plupart oto bi du leen seen oto du leen sori la plupart.
Waaye ba pare duñ ñëw noonu rek di la laaj noonu. Police bu ñëwee dina la nuyu, dina jàmm santeeg yow, laaj la loo fiy def, wax nga wax ko, mu expliquer la, laaj la sa pièce, nga wan ko ko, mu wan la ginnaaw dem. Mais police naan la ay jox ma sa saaga.
Du ñëpp de.
Jox ma sa.
Waaye xaw na la circuler. Am na ci ñu gàtti wax. Am na ñoo xam ne moom da ngay xam ne ñii moom defara leen tax a jóg. Maintien de l'ordre. Andi ñu daray da, mais am na ci ñoo xamante ne ji aba ni ñu lay interpeller mooy yëkkati sa xol.
Ah, te nit moom nit dong nga.
Ni xam nga lan moo tax waa ji buñ ko teelut a jàpp dana def njombe yu bari. Mooy ñun dañoo ragal borom tenue. Mën ngaa bañ a tooñ sax, mais boo taxawee ak ñoom da ngay jaxasoo. Du ragal de. Du ragal de, mais dañoo gaaw ci outrage à agent.
Mais saa nga gis ñu bindal la yoo xam ne. Man moo tax boo ma ne ci xam nga man nag man ñu ci bari samay waay lañ. Danga may jàpp ñu kaf reetaan ne, mais boo indiwul kaf man du ma indi kaf, dama naan tekk, nga laaj ma yëpp ma jox la, nga wax may na chef est-ce que doo ma bindal, parce que bugguma ñu werante wala ñu waxtaan, mën naa la tooñ nga mal interpréter ko wala dara, moo tax damay préférer.
Déet, mais waaye ñi ci tali bi sax xëy na yow man ñiy def maintien de l'ordre laa lay wax. Xam nga ñi tali bi moom boo nekkee en règle, coow du jib. Moom kay li ñuy bañ bu ca nekk. Bul wootee téléphone, ndax mën nañ la caa jàpp. Takkal sa ceinture, ndax mën nañ la caa jàpp. C'est-à-dire fexeel ba nekk en règle.
En règle googu nag man mooy sama problème.
Mooy suñu.
Waaw.
Mooy suñu. Léegi nag beneen bi stop mooy alkaati takk der, c'est-à-dire nit boobu bu ñu nee kii ki maanaam yoon a ko fi teg. Jox ko respect. Fexeel ba bu ngeen amee problème bu ñu demee du ñu nettali ne yaa tooñ. Yooyu moo la ci mën a génnee. Ci jamonoy couvre-feu bi am na benn oto takk der, du ma wax ban koor la, bu dugg suñu koñ. Déjà benn lampe la. Di ñëw dajeeg man, dama koy code phare pour xam ndax scooter la wala lu mu doon. Ma code phare ko gis ne oto ci ñoom la. Mu ñëw arrêté ma, ma taxaw. Xam nga lu ma njëkk a wax? Discipline de feu. Ma ne ko yow benn bët nga. Xam nañ mi ngi may discipline de feu, ma ne ko yow sa oto benn bët la. Mu ne ah, seetlu wuñ ko woon. Du ko cité Mbacke yu fay gi xam na li may wax.
Oto boobu xam naa fu mu nekk.
Ndiaye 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 yow de da ngaa ne ci yoon, man day Ndiaye kayit manqué wul dara, manqué wul. Couvre-feu may dawal ba Hann Maristes sama Tournage, mu ne ma foo jógee? Ma ne ko dama demoon tournage. Mu ne ma ndax da nga tourné ba pare? Ma ne ko il me l'a bien demandé, da nga tourné ba pare? Ma ne ko waaw. Mu ne ban heure jot? Ma ne ko ay une heure yi de. Mu ne ma comme na nga reew, joxoo kenn respect, nekk ci réew mi, yaakaar yaa ko moom, def lu la neex ba dakkaas baa nga ne demal toog ataaya bi wala damay ataaya ba 5 heures. Léegi nag yeewu nañ ma bu yàgg, mais ambiance dafa nekk ak toog kaf gi reetaan gi ma fa bàyyi ba 5 heures du matin.
Moo tax ma ne la boo leen wanee respect rek, xam ne ay nit lañu.
Effectivement.
Respect rek, respect rek.
Léegi nag Ndiaye ko ci cadre waa jii nii. Ci cadre waa jii nii, man je pense que aussi il faut que ñuy communiquer davantage, surtout police ak gendarmerie, parce que am secteur boobu noonu am na ci côté boo xam gendarmerie moo ko gérer. Yenn saa yi, par exemple, victime yi bu ñu waxul ci xalaas yi wala yu demee noonu du siiw, fekk na waa ji jàpp nañ ko, jàppati ko, jàppati ko, police xam nañ adresse am fi mu dëkk.
Moom mi.
Waaw. Am na boo xam ne sax benn commissaire bu ma wax turam moo def tenue sport dem ba jàppal ko boppam. Donc bi mu jógee prison yàggul, mais secteur bii lay nekk diggante fii ba mosquée divinité ba fa lay nekk.
Dina ci am bés nag. Xam nga waa ji songoo naa moom xeex.
Waaw.
Waaw, nañ dem.
Beneen mu Ndiaye, Xalaas Express. Détenu yu nekk prison bu Mbour ñooy yëglu. Parce que ñoom nee dañuy bëgg def grève de la faim pour longue détention. Di ñaan daal pour su fekkee mën nañ leen atte, ñu xam fu ñu féete, surtout ñuy war a dem chambre criminelle.
Loolu kay nag moom saway mooy feebaru détenu yëpp. Mooy jàmbatu détenu yëpp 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 yëpp.
Ñu àtte leen.
Kaso boo ci dem tey, koo may nopp lim lay wax mooy sawaay dimbali ñu ma wax ñu àtte ñu.
Ah.
Am na ñoo xam ne seen dossier dafa dem ba réer. Par contre nag, ki jiite administration pénitentiaire, keroog bi ma koy dégg muy wax ci affaire évasion Pape Modou Fall.
Pape Mamadou Seck.
Pape Mamadou Seck. Booy jine daa évadé ba évadé Pape Mamadou Seck. Mais da buy wax da nga xam ne nit a ngi. Buy wax, boo koy dégg muy wax, da nga xam ne nit a ngi ko comprendre ñi mu Xaw ma ko nag de.
Situation prisonniers yi quoi.
Je pense mooy Bokande. Xaw ma ko de. Mais dama ne la man bi ma ko déggee muy intervenir, li nit ñi bëgg a dégg ci dëgg mu wax leen ko. Wëlbati ko encore di ci teg ay conseils. Di xamal yenn yi nga xamante ne, c'est-à-dire di dalal xel yi. Bu dee li mu wane, man di ma sukkandiku mooy nit a ngi.
Ok.
Gis nga liberté doomu aadama dafa am doole. Buñ la ko xañee ba noppi jël loola am ñu ko dénk ne ko dee ko surveiller, ko dafa war am nu mel war a mel ak nit ñi.
Ci lu leer. Ci lu leer Ndiaye.
Dañ dem ci 44, ci 42 xar yi. Dañ leen a sàcc wala lan? Am na kilifa gu ma envoyé SMS, nee na ma le fait que ñuy xëy di wax ci homme de tenue, c'est bien parce que dañ leen di hommage, faaw ñuy wax ci ñoom, di leen fàttaliku ci seen liggéey ak yooyu ñuy def yëpp. Jaajëf kilifa gi, jaajëf, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Te ñooñu dañuy jàpp ci liggéey bi nii nag da Ndiaye.
Te yenn saa yi nga soxla ay info yoo xam ni yow ñoom ñoo la koy jox.
Waaw, lu ci bari. Ñun ni ñuy jàppee ci seen liggéey, ñoom noonu la ñuy jàppee ci seen liggéey bi tamit.
Ñun kay jàppuñu ci.
Ndiaye ak ñoo si jàpp nag lan Ndiaye.
Yenn saa yi ñu orienté leen, wax leen fii am na danger, wóorul dara, ñu dem fa.
Ndiaye, fii may wax ak yow nii, ah, bépp commissaire bu ne Sénégal, commandant wala général sax mi ngi déglu xalaas.
Dañuy déglu xalaas.
Lu leer laa la wax.
Wallaahi dañuy déglu xalaas.
Le commissaire des commissaires mi ngi déglu xalaas.
Waaye yow yaa ngi dem ci police, dañoo tal loolu.
Moo tax barki ya Moo yow.
Dugg ba génn bi mel ni.
Ndiaye, moo wax benn affaire. Su ma nee commissaire Dramé message la, Ndiaye léegi message la. Léegi léegi léegi.
Commissaire Sow bi nekk police soo ko nee ñu ngi lay sant di la gërëm, kenn du yow, wala commissaire Thiam bi nekk Point E, léegi ñu gis ñu message.
Ak Ak commissaire HLM.
Mais dañuy déglu. Mais Ndiaye mais nag Ndiaye yaa leen orienté de, yaa leen dimbali ci yu bari parce que fii am na danger, fii wóorul.
yëmbal
Dañu fay bàyyi xel. Wala ñaari élément wala ñett.
Ñoom tout le temps dañuy wax ne na population bi di collaborer. Collaboration mun ta weesu ñëw fii wax leen li xew ci telle localité. Waaw, bu dee côté boobu moom d'accord na.
Kenn du ñoom, ay jàmbaar lañu.
Moussa Omar Gueye. Ndiaye, waa ji dafa demoon immigré, mu échec, mu ñëw investir ci ay xar, ñu fekk ko fa.
Question: immigration mën na réussir?
Ah, am na ñu ci réussir kay.
Ban question nga laaj ni?
Am na ñu ci réussir bu baax.
Ne dafa demoon émigré ji, échec, mu ñibbisi.
Waaw.
May laaj ndax immigration mën na réussir.
Mais Ndiaye, am na ñu wuti ñëw investir fii ci réew mi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu je pense noonu lañ ko mën a wax.
Ah, ça dépend moom lu muy tuddee réussir moom.
Réussi, ah waaw.
Mënut a nekk.
Mënul nekk.
Buñ tëjee micro yi naa la wax lu tax.
Immigration mënul.
Réussir ci immigration.
Ndiaye, tey ànduma ak yow de.
Waa ñu dem.
Man mii di waxee ànduma ak yow.
Non Ndiaye, ànduma ak yow.
Nañ dem.
Tëj micro yi di ngeen ànd ak
Dafa am sama benn jeune frère boo xam ne dañ ko def lu méttee métti nag, lu méttee métti lañ ko def, ndax dafa am ay nit ñoo xamante ne ñun xamuñu leen, xamuñu ñan la, waaye nag ay bandi lañ. Ñoom ñoo dem ci suñu gëtt xar, ñu daal di fa sàcc lu toll ci 40 xar, maanaam 40 mouton yoo xam ne yooyu kese kese la amoon.
Am na ñuy wax ne sax ëpp na ko, ndax am na ay xar yoo xam ne ñu ngi ànd ak seeni ay doom. Loolu nag mu ngi amee ci dimanche bi ay booru 22 heures, ndaxte xam ngeen bu nawet jotee dañuy jël sunu nag yeeg xar yeeg yóbbu leen ci àll bi, sinon dañuy yàq tool yi, moo tax ñu def ko. Moom nag foofu la doon fanaan. Gars yi nag bon dañoo new fekk ko foofu noonu, ñu nekk bu mu wax yore seeni ay ngànnaay, jël xar yi yeewi leen, dagg buum yi, dakk ko yóbbu. Moom balaa muy jóge foofu daw ñëw ci dëkk bi ba wax ko nit ñi, waa dëkk bi jóg dugg ci àll bi ci 22 heures ba 6 heures du matin. Ba tey lundi gi toute la journée ñu ngi daw ci biir àll bi di xool, waaye mënuñu fexe ba ñu xam gaay yi fan lañuy jaar, fan lañuy yóbbu xar yi. Loolu nag lu metti la, parce que booy xool moom sama frère bi migrant de retour la, dafa tukki woon, malheureusement nag mujjuta egg fële ca Europe. Mu dellu si nag fas yéene investir ci élevage, lu mu am di ko jëndee ay xar di yar. Malheureusement nag ñu def ko lii, te borom njaboot la. Donc mu nekk loo xam ne wax dëgg fa Yàlla métti nañu torop sax ñun waa famille bi. Bi loolu amee nag jot nañu saisir la gendarmerie, nga xamante ne vraiment ñu ngi rafetlu seen liggéey. Jot nañu aussi lancer voilà message bi partout pour que vraiment ñu jàppale ñu, ñu delloo ñu sunu li nga xamante ne moom la ñu moom.
Seen courant bi fan yii xaw ma lan la.
Dégg nga ko, mi ngi noonu.
D'accord ngeen wala d'accord leen ci mi leen wax?
Man de ba tey d'accord ma.
Bu dee li nga wax, bu dee li nga ma wax, day nit moom nit kese nga. Bu dee li nga wax moom ànd naa ci ak yow, mais bu
Kon baax na.
Te ñii ci kaw buñ ko déggee dañuy ànd ak yow.
Kon baax na.
Nit nit kese nga.
Kon baax na. Comme d'accord ngeen, comme ànd nga ak man rek baax na. Fu ñu jëm feneen gaaw balaa heure bee jot.
Dégg nga ko Ndiaye. Ndiaye.
42 xar lañ ñu yóbbul.
Waaw, ëpp na ko sax, ndax am na yoo xam ne dañoo ëmb yóbbaale. Xar yi maanaam dañoo dafa am yoo xam ne dañu leen ëmbal ñu yóbbaale.
Ah waaye yow tamit doo ne xar yi dañ leen a ëmbal.
Ay, dañoo yóbbu ëmb di.
Léegi nag lan mooy problème bi léegi? Naka la ñuy kii di def pour dimbali ko?
Loolu mooy coow la nag.
Non, en fait maanaam xàmmee xar yi Voilà, bon, xam naa ne moom du léppay fee.
rek. Bu xàmmee xar yi, waaw.
Parce que nee naa leen or ak ndawala yam buy génn di sey.
Am na suñ benn sa benn waay boo xam te ne mu ngi RTS, mais léegi mu ngi RTS bële bi nekk Tamba. Moom it noonu lañ ko def, yóbbu nañu quatre xaram. Dama fàtte tur bi, xam naa ne après naa xool ma wax la ko.
Sama waay la man.
Waaw. Yoo xam nga ancien RTS yëpp say xarit lañ leen jaay. RTS gu bees kay ñoo la xamul, waaye RTS gu yàgg gi moom saa yi. Ay waay.
Temps booy ngay wax nii de.
Aha.
Temps booy lii la nga ni.
Ndiaye.
Waaw.
Waa ji de Aba jarbaatam jigéen la, mais moom lu mu romb da koy jël.
Lu moom.
Lu moomul.
Ay yëfi jàmbur.
Waaw, boo yónnee nit téléphone nii sax bu génnee léegi mu nangu ko ci boobu.
Nangu.
Waaw.
Ku jigéen ki.
Ku jigéen ki. Yamu ca nag de. Day dem rek. Bu tey mi ngi Thiès, ginnaaw suba mi ngi Louga, ginnaaw suba mi ngi Mbuur. Ñi ne dañ koo naawtal, ñi ne dañ koo yàq.
Ñi dafa am rab.
Waaw.
Ñu déglu ni jaay.
Déglu.
Bu doon xaalis rek moo koy faj, kon réglé nañ problème bi. Benn xale bu jigéen la, sama doomu rakk moo bokkal ndey ak baay, génn àdduna à l'âge de 33 ans. Am daal loo xam ni jaaxal nañ ci moom torop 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 torop. Xale bi day jël, day dem, kenn mënu ko téye, kenn comprendre ko daal ci ay defenam. Fu nekk nag yóbbu nañ ko fa, fu nekk rek foo xalaat rek, lu nekk investir nañ ko ci xale bi, mais ba léegi ne affaire yi day mel day yokk. Tey jii boo yónnee woon sa benn doom mu génn dajeeg moom, mu yor téléphone wala mu yor xaalis, daf koy jël dem. Wala mu dugg ci kër gis ñu teg fa téléphone wala xaalis, daf koy jël dem. Affaire bi nag jaaxal nañu lool. Ñi naan dañ ko naawtal, ñi naan dafa am ay rab, lu nekk daal nit ñi di ko xam. Nga Sénégal rek moom, kenn ku ci nekk bu dara amee, kenn ku ci nekk ak sa version. Te sooy wax ak moom du la tontu, daf lay xool rek. Boo ko gisee sax da nga naan kii, bu ñu la nee li muy def sax da nga naan non, kii du def dara, kii du def loolu, te mën naa tasu dëkk. Loolu nag jaaxal na ñun famille bi yëpp. Ku ci mën a jàppale daal ba xale bu jigéen boobu mën a retrouver waat ci société bi normalement. C'est que li ma ci gën a métti mooy xale bu jigéen la. Am na ay jamono dama nangul woon téléphone bi, mais bu ñu jëlee téléphone bi dañuy gis ni ay góor yu bëri ñoo ko ci woo, ay góor yu bëree bëri ñoo ko ci woo, ay Mbuur ak Cees ak jamono jii ma wax ak yow mi ngi Cees. Bi ma woowee sama rakk bu jigéen bi ni ko ana.
Mu ne ma dafa dem Thiès. Lu mu wuti Thiès? Mu ne dafa liggéey. Ma ne ko liggéey kan la fa demal? Mu ne nee na dafa liggéey. Ma ne ko nee na dafa liggéey rek ngeen bàyyi ko comme ça mu dem Thiès? Xanaa nit boo ko yoree, maanaam buy dem, war nga xam ban kër la dem, war nga xam fan la dem, wala nga ne ko demal béréb sàngam. Xale bu jigéen boo xam ni bon amagul 20 ans wala ci la yem. Ah, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Fay nañ lu mu jël ba taay, loo xam ne ay nit ñoo ñëw ni des ñoo jëlal, ñu remboursé ko, fay leen. Kon loolu mën nañ ko tuddee sàcc, mën nañ daal day sàcc, day jël. Day fréquenter aussi, je pense que ay góor, parce que téléphone am ay góor ñoo ko ci woo. Mais man je sais que ni ay dina day fréquenter ay góor, parce que day yor xaalis, téléphone du ko manqué, bu ko manqué da koy sàcc. Xaalis lu mu gis da koy jël. Louga sax dafay dem, natt jàmbur sax jël na ko. Lu ne fay nañ ko ci moom ay bor. Kayaar gi mu mujjee nekk nii rek, day dugg ci ay kër di jël. Jàpp nañ ko ci, mais kenn du ko dóor, dañ koy ñu koy indil, jël na suñu nangam sangam, te xaalis bi après doo ko gis. Wala da maanaam daf koy denc. Boo waxee wax wax du la wax sax, du la tut, maanaam du wax daal. Après ñu dañuy fay loolu. Après bu toogee quelque temps nga jekk ci ak mu ni mes dem. Bu soxlaa day jël xaalis ci mbedd mi wala ci kër jàmbur, après ci lay paas dem. Di yor ay téléphones yoo xamante ne nii wóor na ma ni daf koy sàcc. Mais affaire yi bi mu ko commencé boobu amul 15 ans, amul 15 ans. Bi mu nekk xale bu ndaw ci la ko commencé woon di ko def. Boobu amul 15 ans. Danaan jékki-jékki sax fàq dem, kenn du xam fan la dem. Ñu jékki-jékki rek ñu ni ma nga Mbuur. Maanaam lu yéeme la daal. Xale la daal, xale la. Boo ko gisee judduwul ba la nee kii day def lii, doo ko.
Xalaas. Aba.
Su ma doon moom nag, damay wëlbatiku ci pajum wolof yi, ci ñaan yeeg yooyu.
Waaw, loolu moo tax mu ñëw fi sax nag.
Voilà, loolu moom su doon may moom, parce que am na yoo xamante ne ji di ko yóbbu hôpital, xëy na mën na faa fajoo de, parce que sama xam-xam bëriwul ci loolu, waaye lu ci bëri de xam naa ne mbiri wolof rax na ci.
Rax na ci moom.
Xam nga di def loo gis jël ko. Loolu rek problème la. Beneen bi topp mooy doo toog. Boo ko jekkoo bu suba yaa ngi fii, ginnaaw suba yaa ngi fële, ci xale bu jigéen en plus. Ah, kon nañ ci teel a jóg de.
Ku ci mën dara daal, mën nga ñuy contacter ci 77 150 17 17, jëlaa la fa xalaas bu tax la ci solution.
Ndiaye, bu ma la nee autorités yi dañ ñu ngi ñuy bàyyi xel, wala haut gradé yi ñu ngi ñuy bàyyi xel, wala kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci armée bi, leen ma weddi de. Gars yi dañ ñuy bàyyi xel de, Ndiaye. Waaw, parce que fait divers la ñuy waxtaanee. Li metti yeeg fi amul sécurité yeeg fi danger yi nekk ak yooyu.
Ku ñu nax ak.
Waaw, ku ñu nax ak ku ñu lii, dañ lay bàyyi xel par force. Tey wax naa ni kii ñaari kilifa ñu ngi lay envoyé message ne la ñun tam ñu ngi leen di bàyyi xel, parce que seen émission la quand même.
Est-ce que Abba, xam nga lu waral loolu aussi? Xam nga gis nga tey Ndiaye, am na ci yoo xam ne bu ñëwee fii, tu es obligé nga dem soit vers la police wala vers la gendarmerie pour mën a creuser seen information yi. Moo tax tey loolu tamit ñoom dañ leen di remercier ci facilité bi ñu facilité loolu, muy police muy gendarmerie, mun ñoo lim kenn.
Ba pare passe dafa am lu xew ci ay police ak ay gendarme ci armée bi. Mooy ñi gën a gradé fi ñu toll nii may waxee yow ci armée bi, Ndiaye, ay booy lañ, booy.
Yu ndaw.
Ndiaye, booy ay jiin la ñuy sol ki yoon. Man dama ci def erreur boo xam ne damay bañ ngeen def ko. Ay jiin, ay gi, ay jiin. Dama def police Point E, ñu ne ma, ma ni commissaire bi laay seet, ñu ne ma demal toog ne le xaar ko mu ñëw. Commissaire bi romb na ma cinq fois, mais ni ma romb, eh Aba, eh yaa ngi toog, daal may jox loxo bi nii. Ma ne waaw, maa ngi xaar commissaire bi. Commissaire bi dugg génn naan Aba yaa ngi toog nii, rombaat dem. Ma ne waaw, maa ngi xaar commissaire bi. Ñu ma ne kii commissaire bi, hee, kaasu ataaya la yor, kaasu ataaya. Ma ne ko eh booy, kan mooy ataaya bi nag? Commissaire bi la def leen très attention ay ci.